Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi mooy ñeenteelu bind bi ci sara bi ñuy sara téereb Xilyatu Taalibil Ilm, muy kii sàkku xam-xam, takkaay yoo xam ne daf koy taaral, ay mbir yoo xam ne noonu la war a mel, ba bu ko melee daf koy rafetal, matal ko, day tax mu mel na mu war a mel. Agsi woon ba ci ñaareelu takkaay bi, mu waxoon ne mooy bëgg Yàlla ak bëgg yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Loola mu koy amale ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñu tolloon fi muy waxe ne wa bil jumla fa haadaani aslu hadihi alxilya wa yaqaani minha mawqi'a taaji min alxulla. Mu ne ñaar yii mu jot a tudd, mooy bu njëkk bi mu wax le ne la xam-xam jaamu Yàlla la, kon kat danga cee war a sellal. Beneen bi mu ne la bëgg Yàlla akub yonentam na nga koy jiital. Mu ne ñaar yooyu day boo ko dee xool moo ci gën a gànjaru ci takkaay li. Li gën a ëpp solo ci takkaay li mooy ñaar yooyu noonu mu la jot a tuddal. Foofu la ñu yemoon keroog. Ñu tàmbalee tey fi muy waxe ne fa yaa ayuha tullaab, ha antum haulaai tarabba'tum li dars wa taallaqtum bi anfasi ilqin talabi alilm, fa uusikum wa nafsi bi taqwa Allahi taala fi sirri wal alaaniya, fa hiya aludda wa hiya mahbatu alfadail wa mutanazzalu almahamid wa hiya mab'asu alquwa wa micraaju alsumuw والرابط الوثيق على القلوب عن الفتن فلا تفرطوا. Nee na fa yaa ayuha tullaab, yéen ndonga ya, ha antum haulaai tarabbaatum li dars, yéen a ngi noonu toog ferenkulaayu ngir di jàng. Loolu lim ci jublu rek mooy yéen a ngi sàkku xam-xam. Ni ñaare kuy sàkku xam-xam da ngay faral di toog. Wa taallaqtum bi anfasi ilqin, ngeen ngoy ci buum ga gën a am wëloor, te mooy sàkku xam-xam. Moo tax mu firi ko ne talabil ilm. Kon nag fa uusikum, maa ngi leen di dénk, wa nafsi, di dénk sama bopp, bi taqwallahi taala, ci ragal Yàlla, fi sirri, ci lu nëbbu, wal alaaniya, ak lu feeñ. Fa hiya al udda, ragal Yàlla googu kat mooy la nga xam ne kat ku ko yor mooy li ngay préparer sa bopp. Masalan ko doon dem ci jihaati, la ngay préparer sa bopp, ngànnaay yaag yooyu yépp, loola mooy udda. Ragal Yàlla gii nag mooy yóbbalu képp koo xam ne daal yaa ngi ci yoonu Yàlla, moo lay protéger, ci moom ngay geere. Wa hiya mahbatul fadail, ragal Yàlla googu ngëneel yépp ci la ñuy wàcc. Benn ngëneel munta wàcc lu dul bu nit ki ragalee Yàlla. Waaye bu nit ki ragalee Yàlla nag, Yàlla jox ko ngëneelam. Moo tax suñ borom bi ne wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Gis nga xam-xam ci boppam sax pour mu mën a wàcc, xam-xam boo xam ne dafa ànd ak jëf, ragal Yàlla moo koy jiitu. Wa mutanazzalul mahamid yi, ci ragal Yàlla moom mooy Yi ñu sant yépp ci la ñuy wàcce. Yàlla bëgg ba di ci bëggee jaamam, di ci sant ay jaamam, ba ku ko am nga doon ku ñuy sant, moo xam ci suuf moo xam ca kaw, ci ragal Yàlla googu lay amee. Wa hiya mab'asul quwwa, kattanit foofu lay dekkee. Ragal Yàlla mooy waral nit ki am kattan ci jaamu Yàlla. Wa mi'raaju sumuw, mooy escalier bi yéeg, ku yéeg jëm ca Yàlla sab escalier bi ngay jaar, kooku mooy ragal Yàlla. Wa rabitul wasiqu ala alqulub an il fitan, mooy li takk xol bi takkaay gu dëgër ba du jeng-jengi, ba musal ko ci fitna yi. Xam ngeen ne fitna yi mën naa tax ba nit ki jeng wàcc siraatul mustaqim ginnaaw bam ci nekkee. Kon nag mu ne falaa tufarritu, bu leen ca sàggan mukk de. Mu ne al amru thani min aadaabi taalibi fi nafsihi, ñaareelu mbir bi ci tegginu kiy sàkku xam-xam ci boppam, mooy teggin yi nga xam ne dafa aju ci moom ci boppam. Mu ne kun ala jaddati salafi saalih, kun salafiyan ala al jadda, kun salafiyan ala al jaddati tariqi salafi saalixi min alsaxaabati ridwanullahi anhum faman ba'dahum mimman qafa atharahum fi jamici abwaabi ddiini min altawxidi walcibaadaati wa naxwiha, mutamayizan biltizaami aathaari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa tawdifi sunani ala nafsik wa tarki aljidaali walmiraa'i walxawdi fi cilmi alkalaam wa ma yajlibu alaathaam wa yasuddu an alsharc. Ñaareelu teggin bi mu ne kun ala jaddati salafi saalix, na nga nekk ci kaw yoon wi nga xam ne salafu saalix ca lañ nekkoon. As-salafu saalix mooy saxaaba ya ak taabi'un ya ak atbaau taabi'in ak ña aw ci seenu yoon, ña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaral boppam, ñooñu ñooy saxaaba ya, ak ñooña ñañ yar ñoo ñooy taabi'in yi, ak ñooña ñañ yar mooy atbaau taabi'in, ak nag ña aw ca woowee yoon, ñooñ ñoom la ñuy wooye as-salaf as-saalih. As-salaf mooy ña jiitu, mooy mag ña, waaye nag du ñëpp. Ñañ ci tànn mooy as-saalih, mooy ña nga xam ne dañoo baax. Baax ga ña ngi ko tënk ci ñu toppoon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp. Képp koo xam ne yaa nga ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ca ñoom, kooku ci salafu saalih lay bokk. Nee na na nga nekk ca seenu yoon, booy tànnu yoon tànnal ñooña seenu yoon nga aw ca, ndax ñooñu kat ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moo yar saxaaba yi, moo leen yaral boppam. Suñ borom tabaraka wa taala baaxal saxaaba yi, tagg leen ci alquranul karim ci ay aaya yu baree baree bari, dem bay wax ne moom da leen a gërëm. Laqad radiya allahu an almuminina id yubaayi'unaka taxta shajara. Yàlla gërëm na jullit ña jamono ba ñuy jaayanteeg yow ci ron garab ya. Ñooñu ñan la? Saxaaba ya. Ak yeneen i aaya yu baree baree bare yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf leen di tudd di leen gërëm. Kon ñooñu Yàlla gërëm na seenu yoon. Wasaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina tabacuhum bi ixsaan radiya allahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha. Nee na ñi nga xam ne ñooy ñi jiitu ñu njëkk ña ci waa muhaajiruun ak waa lansaar ak ñi leen topp ci ak rafetal, ñooñu Yàlla gërëm na leen. Yàlla nag bu xasee gërëm aw nit, la muy firi mooy ñooñee ña nga woon ca yoon wa jara aw, yoon wa jub. Kon ñooñu moom borom bi ci boppam moo leen tazkiya, maa moo wax ne ñii ñu baax lañ, moo wax ne ñii aw nañ ca yoon wañ war a aw. Léegi li des nag mooy ñi ñëw ci seen ginnaaw Borom bi tabaraka wa taala dafa am benn charte bu mu ca teg, mooy walladina tabauhum bi ihsaan, mooy ñu topp leen ci ak rafetal. Mooy kon nañ leen di toppee duñ ca boole ay bidaa, duñ ca boole leneen, waaye topp gu sell lay doon goo xam ne ñii daal yoon wañ jaaroon ñoom it ca la ñuy jaar. Ndaw li jóg wala boog ka jóg ne day jàng xam-xam, kooka na fexe ba tënk boppam ci yoona ñooña. Bul gërëm loo topp lenn lu dul ñooña fañ tegoon seen tànk. Coow la lum bari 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 bari, nit ka na teg tànkam rek fa ñooña tegoon seen tànk. Moo tax jamono ja ngay dund lu mbooloo ya bari bari, kuréel ya bari, wax ja bari, bul ca nangoo féete fenn. Laajal la saxaaba ya doon dund lan la, taabi'un yi doon ko dund, buñ ne laa mi ngi nii nga dund loola. Yeneen yañ ca sos ca diggante ba nga xam ne ay mbir la yoo xam ne saxaaba ya buñ ñëwoon ak taabi'un yi xamuñ yooya, nga sore yooya. Ndax kat ak dëgg moom genn dong la, te borom bi tabaraka wa taala bi mu yabale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu war a teg nit ñi ci dëgg googu, da koo tànnal ña gën ca nit ña, muy saxaaba ya. Ñooñu ñooy ña gën ca nit ña. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum. Ñi gën ci seekal yi mooy seekalam moom, mooy ñi doon dund ak moom, ña ca topp door caa topp mooy ñi ci topp mooy taabi'un yi. Kon ñi gën ci nit ñi la ko Yàlla tànnal, tànnal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mu doon seenu jàngalekat. Nga xam ne ñoom yonent bi day wax ñuy dégg, duñ wax diwoo ma wax, duñ wax dama dégg, duñ wax léegi, waaye yonent bi ci boppam moo leen di jàngalal boppam wala muy jëf ñuy gis. Lu leen lënt it duñ dellu ci kenn ku dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam. Yonent bi it doon jàngalekat bi gën a mën a jàngale ci mbooleem jàngalekat yi, gi gën a xër ci mbooleem kuy xër ci lu baax, gën a am ñeewent ci képp ku koy am. Mu yaral boppam saxaaba yooyu ba gërëm leen, borom bi tabaraka wa taala gërëm leen. Ñooña day képp koo xam ne yaa ngi bëgg a tegewaat ci yoonu njub, heure boo xamee ni jël nga weneen yoon woo xam ne ñooña nekkuñ ca woon wala xamuñu ko woon, nga bëgg caa nekk ba pare ne yaa ngi ci yoonu njub, la am mooy yaa ngay nax sa bopp, waaye nekkatoo ci yoonu njub. Yoonu njub moom mënta génn yoona ñooña. Moo tax nit ki nag bu tàmbalee jëm ci wàllu xam-xam da dul nangoo naxanteeg boppam mbaa muy naxanteeg mbooloo mi, bëgg a boole tege ci siraatal mustaqim ak liñ fi fekk yépp it nga bëgg cee nekk munta ànd. Ak dëgg moom aw yoon la wuy dem boo xam ne du teggil kenn. Yoon wi yoon wu jub kocc la, wa anna hada siraati mustaqiman, yoon wu jub la. Yoon wu jub nag ñépp xam ne du teggi, day dem. Yoon wu jub woowu nag Yàlla moom aw yoonam ay maslaa amu ci, wala lii kat gaayaan ci kon fu ma jaar laalaa ci laalaa ci amu ci. Aw yoon la woo xam ne jëmul ci kenn ku dul ci borom bi tabaraka wa taala. Yàlla it ba mu koy teg kenn la ci diisoowul ba di ca xool la ca neex diw ak la ca neexul diw mu di ko ca dindi, waaye moom la ko ca neex moom borom bi tabaraka wa taala moom la ca teg. Loola nag boo ca tegee léeg-léeg da nga gis mu wuuteeg lu ca neexul diw ak lu ca neexul diw. Alladina yasudduuna an sabilillahi wa yabghuunaha iwajan. Waaye nag ka bëgg a tege ca yoon woowa booba da ci duutul xool lu ci neex diw ak lu ko ci neexul, waaye li ci neex borom bi tabaraka wa taala lay xool, daal di tege ca yoon woowu dem yoonam. Bu ko defee duutu xool ci diine ji ndax diw dana kontaan wala du kontaan, ndax danaa ànd ak diw wala ànduma ak diw, ndax yoon wi ma nekk danaa ci wéet wala danaa ci am mbooloo, ndax danañ ma ci lor wala dañ ma ciy teral, ndax danaa ci amee dara wala dama ciy ñàkke dara. Yooyu yépp duutu doon ay gis-gisam, waaye gis-gisam lu muy doon mooy ndax danaa ci amee ngërëmal Yàlla wala duma ko ci amee. Loolu rek mooy wax ja. Lim nekk mu leer ne ko lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, saxaaba ya nekkoon ca, mu moy ca te teg ko ci xam-xam, mu dëgër ci këcc bam leer ne ko tey day bu mboolem àdduna ñépp bëggoon a dellu gannaaw moom du ca bokk, ndax lim jàpp xam na ne mooy dëgg.
Bu mbooleem àdduna taxawoon ni ne ko da nga ko bàyyi, la fa sës mooy dañuy jël ruwam waaye du ko bàyyi. Bu ko defee mu daal di aw ca yoon woowa dem. Moo tax mu ne kun salafiyan alal jaada, na nga nekk ab salafi. Salafi mooy koo xam ne dafay topp yoonu salafu saalih. Tur yi naan man salafi laak man nangam yooyu amul woon nag ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax booba benn mbooloo rek a amoon, benn mbooloo muy ñëpp li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk la ñuy dund. Booba muslim rek ñëpp li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk. Moo tax sàppe ga ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji, doo wax kii fii la bokk, kii fii la bokk, kii fii la bokk, ndax benn fi am. Am déet, benn fi am, muy ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy roy, la muy wax moom la ñuy gëm, leneen amagu fi, maanaam leneen lu bees lu fi dugg si amagu fi. Ñu dem ba mujj yàgg ay bidaa tàmbalee dugg si ci lislaam. Bokk na ca bidaa yi ci njëkk a feeñ mooy bidaatul xawaarij, ni ko noonu al murji'a ñoom it daal di dugg si, ak al qadariya. Dem bu mu jàgg al i'tizal ñëw, bidaa yi daal di tàmbali di fulu di fulu di fulu ba tey jii téere yi nga xam ne ñooy taalif ci wàllu woowu lañ lay tuddal ci ay kuréel kenn xamul nu mu toll. Kuréel yooyu nag ba mu baree dafay laaj nit ki wane fan la bokk. Boo nee rek la saxaaba ya doon wax rek muslim kese, daa mel ne kon da ngaa bëgg a génnee gaa yi ci muslim gi, te nag génnaguñ, kenn génnagul de, ndax jullit moom bu xasee bay wax ashhadu an laa ilaha illallah, boobu pour nga ne nag duutu ab jullit, kooku masala bu dansé la. Génnee nit ci lislaam kooku masala bu dansé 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 la, boo xam ne ku ci ku xam ne yàlla doo ci gaaw a dugg, da nga ciy teey bu baax a baax. Kon boo nee muslim, kee ne manit muslim, dafa war a am lu leen war a séparé waat. Nga daan ne sunni mooy koo xam ne day ngoy ci sunna, mu ne la manit sunni, ndax ñoom kenn da cee taxaw ne damay bàyyi sunna. Déedéet, ñoom ñëpp a bëgg alquran ak sunna, ñëpp ñoom ñooy jàng alquran, ñooy jàng xadis, tey dañ koy jëfe it, waaye daa am fenn fu ñuy amee problème. Kon foofu boo taxawee ne muslim, ñëpp ne manit muslim, doo ci génnee kenn. Boo taxawee ne sunni, ka taxaw ne sunni it dëgg la sax defewu ko comme ni nga ko bëggee, waaye mënoo ko ciy génnee complètement. Dafay laajaat weneen turaat woo xam ne mooy ràññetlewaat, mooy ndax yow moomee ak yow mee ak yow mee d'accord ngeen ci ñu dégge sunna si ak alxuraan ji na ko saxaaba yi dégge woon. Laaj boobu moom moo leen di séparé, ndax ku la ci fekk si rek bokk ak yow yoon, ku la ci fekk si bàyyi bi daa. Boobaa nag lañ naan la déedéet, ñun nag daa am suñuy gaay yoo xam ne dañuy déggi alxuraan ji ak sunna ji ci ñoom niñ ko déggee ñoom. Suñ gaay yooyu ñooñu ñu la ñuy xool niñ déggee alxuraan ak ji ak sunna ji ñu toppe ko noonu. Boobaa nag nga ne leen man salafi laa. Salafi mooy lan? Man ni may déggee alxuraan ak ji ak sunna ji mooy ni ko saxaaba yi ak taabi'oon yi dégge woon. Kon ñoo ñooy samay gaay. Bis bu ngeen nangoo ñu bokk déggee alxuraan ak sunna ni ko saxaaba yi ak taabi'oon yi dégge woon, di ko jëfee comme ni ko saxaaba yi ak taabi'oon yi dégge woon rek ñu bokkaat. Bu ngeen ko nangoogul nag man maa ngi fii. Kon loolu tur yooyu nekkul tur yuy tàggale, waaye tur la yoo xam ne dafay wane sa taxawaay, sa fi nga teg sa tànk fan la, ba kenn du la jaawale keneen. Tàqaliwul ak kenn de, waaye ay principe la yooyu wan ne man fii laa teg sama tànk. Bu yii yëpp amul woon, maanaam ay kuréel amul woon, kon nga ne muslim kese yam ca, jërul di tàqale, parce que moom rek a fi nekk. Waaye comme que nag muslim gi daa am yuñ ci rax, day laajaat sunni, sunni gi it amaat yuñ ci rax, mu laajaat salafi, salafi gi bu demoon ba amaat luñ ci raxaat mu laajaataat ko beneen leneen luy tàqalewaat. Noonu lay demee rek ba nga xam ne kenn du la mën a boole foo bokkul, kenn du la mën a boole foo bokkul. Kon ki ne man salafi laa, lim jublu nekkul ne dafa bëgg a wax ne man ci kuréel bii nga xam ne mooy xawma kuréel sàngam wala kuréel sàngam wala kuréel sàngam comme niñ koy lime fii. Loolu du salafi, loolu du kuréel, loolu du mbir mii.
Lii ay principe la. Maanaam salafi laa lim ci jublu tekkiwul ne man masalan bokk naa ci kuréelu falaax wala kuréelu Daaru Istiqaama wala kuréelu Ibaadu Rahmaan wala yooyu noonu, déedéet, tekkiwul lool de. Salafi laa li nga ci jublu mooy na saxaaba ya ak taabi'oon yi doon dégge alquran ak sunna, doon ko jëfe, man noonu laa koy dégge, noonu laa koy jëfe. Boo paree yaa xam noo tudd nag, yaa xam noo tudd. Waaye daal lii principe bii ku ko nangu rek salafi nga, ak foo mën a dëkk, même boo askanuwul ci benn kuréel, yow dangaa toog fa nga toog, waaye lii ngay dund salafi. Kon mbir mi ay principe la. Moo tax lii ay awsaaf la, maanaam ay melokaan la, ay melokaan. Mu ne kun salafiyan alal jadda. Al jadda mooy aw yoon wu mag, moom la ñuy tudde xàllu ngaar wala xàll, mooy yoon wu rëy wi ñëpp yi jaar, moom la ñuy tudde al jadda. Ñooñ ñoo aw ci yoon woowu, yoon wi jub mooy yoonu lislaam wi, te wàccuñ ko, ndax ñeneen ñépp ñi ngi ci yoon wa de, waaye léeg-léeg dañ koy wàcc dugg ci yoonu bidaa. Te sunna ak bidaa bokkuñu yoon. Sunna aw yoon la, léeg-léeg bidaa day ñëw soqi koo ci sunna génn. Mais bu kenn jàpp ne yoonu bidaa dafa ànd ak sunna, déedéet, da ciy soqi koo, waaye du ànd ak moom. Moo tax jamono bi nit ki nekkee ci bidaa moom génn na yoonu sunna ba keroog muy delsi. Bidaa ak sunna ànduñu. Bidaa nag ci sunna lay soqi ko, maanaam nit ki day daw ci kaw sunna ba mu jàgg mu am lum ci sos, bi muy sos mi ngi génn, mi ngi génn. Bu génnee nag feneen la jëm, waaye awatul ci yoon bi moom, autoroute bi moom feeg yaa ngi ci da ngay wàcc bidaa, waaye boo laalee bidaa rek wàcc nga ba keroog ngay ñëwaat. Mu ne yoon woowu mooy tariqi salafi saalixi, lii badal la ci jàdd bi, tariqi salafi saalixi min alsaxaaba. Yoon woowu mooy yoonu mag ñu baax ña ca saxaaba ya, fa man baadahum, topp ña ca topp, ñoom ñëpp woowu yoon lañ awoon. Moo tax saxaaba ya ak taabi'oon ya ak atbaau taabi'in yi ñoom ñëpp wenn yoon wi nga leen di doon gis. Ma joxe ci misaal Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Ali ibn Abi Talib, Jabir, yaay Aïcha, ak ñoo ñëpp saxaaba yooyu nga xam ne ñooy borom xam-xami saxaaba yu mag yi. Ndax kenn dana mas a indi lu leen wuutale ci masala pas-pas? Déedéet, du am mukk. Seen gëm-gëm benn la, seen gëm-gëm benn la. Bañ fa jógee ci ñooña nga ñëw Saïd ibn Musayyib ak saxaaba yu kii taabi'un yu mag yooyu, ñoom ñépp ndax da nga gis ñu wuute ci masala yooyu? Duñ ci wuute. Seeni asaara ngi fi, musannaf Ibn Abi Shayba ngi nii, musannaf Abdurazaq ngi ak yeneen téere yi nga xam ne seeni asaar lay dajale. Ñoom ñépp li ñuy wax benn la, ñoo bokk benn pas-pas ñoom ñépp. Ñoom ñépp la yonent bi doon wax rek la ñuy wax. Moo tax duñ ci wuute, seeni gëm-gëm benn la. Nga jóge foofa gën a wàcc ci atbaaw taabiin yi, même chose, seeni gëm-gëm benn la. Ngay wàcc nag, loo gën a wàcc nag tàmbalee gis gëm-gëm yi tàmbalee wuute. Nga dégg ñu naan la kat kii kat mu'tazili la, kii kat ash'ari la, kii kat suufi la, kii kat nangam la, kii kat nangam la. Kon looy déggee foofu? Yoon yi benn la woon bu njëkk, ñi ci daan aw ñëpp wenn yoon woowu lañ daan aw. Jékki-jékki ay yoon tàmbalee am. Ndax yoon wa moo xar ñaar ba mujj muy xar ñett, wala ak wàccigu yoon moo am? Yoon wa doon am moom xarul ñaar, wenn la ba tey. Ku ci bëgg a jaar it mën nga caa jaar ba tey. Xarul ñaar de, lislaam du xar, parce que yoonu dëgg la, te dëgg du dem ba mu yàgg muy séparé wu. Dëgg moom benn la. Kon boo gisee demee ba mu yàgg ña doonoo nekkoon ci wenn yoon, jékki-jékki nga gis ñu doon ay ñu nekk ci ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, lu muy tekki? Ndax ñëpp a nga ca yoon wa ba tey? Yoon wi mënta xar ñaar, benn la. Ñu dem ba mu jàgg ñu gis ay yoon yu bari, lu muy tekki moo di ne Yoon wa ma nga fa ba tey, waaye ay yoon da caa soqi ko. Yoon yooyee ca soqi ko nag yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xamal ne benn jëmu ci ci Yàlla. Loo tax nit ki bu mu ci nax boppam, amul wenn yoon wudul yoonu yu yonent bi awoon wu jëm ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nga xam ne Abdullah Ibnu Mas'ud moo ko soloo ci musnadul imam Ahmad, xadis bu wér la, dafa mas a rëdd aw rëdd. Bi mu rëddeew rëdd, mu daal di rëdd ca wet ga yeneen i rëdd yu ndaw, daa di ne yoon wii mooy yoonu Yàlla. Ci wetam ay yoon la yoo xam ne mooy subul yi, mooy ñall yi. Daal ne nag yoon wu ci ne ci yoon yooyu ab seytaane moo ca nekk di ca woote. Gis nga loolu nam leere, maanaam moom rëdd na rëdd bi ne mooy siraatul mustaqim, yeneen rëdd yi mu ne ay subul la. Daal ne nag yoon wu ci ne ci yooyu mu rëdd am na seytaane bu ca taxaw di ca woote. Ndax seytaane dana woote jëme ci Yàlla? Ndax lii yonent bi wax dañ ko dul dégg? Ah kay, moo tax kuy bàyyi xel waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo mën a sànk mukk. Léegi mu daal di jàng aaya bi, wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Gis nga, moo tax li gën ci tafsir, façon tafsir bi gën mooy aaya boo xam ne ab aayaa ko firi, wala aaya boo xam ne ab xadiisa ko firi. Aaya bii ab xadiisa ko firi. Aaya boobu danañ ci agsi léegi, moo tax jërul ñu ci kii. Kon borom bi tabaraka wa taala dafa tegu yoonam, mu doon yoon wu jub kocc, mu aaye ñu nag ñu wàcc yoon woowu. Aaye boobu bokk na ci ñi ko firi Mujahid ak Abdullah Ibn Abbas ak ñeneen ñeneen. Bokk na ci nañ ko firee moo di ne subul yooyu mooy ñall yooyu mooy bidaa yi. Bidaa yi dëgg la nag, bidaa yi dana ci dugg, yeneen ya nga xam ne ak kéefër la ak yépp da ciy dugg, comme yoonu chrétien ak yooyu yépp. Waaye aaya ba la ko tax a jóg dëgg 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 sax du yooya, parce que ña yàllay waxal foofa jullit ñi la, te ñépp xam nañ ne jullit ñi duñ demaat ba génnaat di awaat ca yoon yële. Aaya boobu Yàlla waxu ceeg yéefar ya, ndax ay dénkaane la dénkaane ba pare yoo xam ne jullit ñi ñoo gëm loola, daan ne leen wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu, sama yoon a ngi nii nekk jub kocc, topp leen ko, wala tattabi'u subul, te bu leen topp ñall yi, mooy yoon yi soqi koo ci kaw yoon wi. Ñall mooy boo doon dox ci àll bi da ngay gis boo tollee nekkee ci xàll wi, mooy yoonu mag wi, da ngay jékki-jékki gis aw ñall soqi koo ci, weneen ñall soqi koo ci, weneen ñall soqi koo ci. Ñall yooyu yëpp jëmuñ ci dëkk ba, boo ci topp da ngay sànku, ci àll bi la jëm rek. Yoon wa jëm ci dëkk ba moom aw yoon lay doon, du doonu ñall. Yàlla nag ne topp leen yoon wi, siraat yi la wax, benn la, mustaqiman, te moom daa jub kocc, moom du dëng. Topp leen ko, ñall yi ciy soqi ko mooy yoon yu ndaw yooyu, mu ne bu leen ko topp, wala tattabi'u subul, bu ngeen ko defee fa tafarraqa bikum an sabilihi, topp gi ngeen koy topp da leen di wàccee ci kaw yoon wi. Fa tafarraqa mooy fa tamil, da leen di jengal, tàqale leen, soril leen yoon wi. Daa ne nag zalikum wasaakum bii, lii la leen seen borom dénk. Kon heure buñ nekkee ci wenn yoon woowu, saxaaba yee nekk di sàmm ndénkaane boobu, gisuñ mukk ñoom ñu tàqale ko ci diine. Saxaaba yépp benn lañ woon. Taabi'oon yi ñëwaat même chose. Dëgg la nag seen jamono tàmbali nañoo gis ay yenn yenn, waaye ñoom taabi'oon yi dañoo jóg xeex ak ñooña ba nga xam ne daanaka amuñu fa doole. Ñu dem ba mu jàgg nag ñall yooyee nag seen boroom ña cay woote tàmbalee am doole, tàmbalee am fit ba ñemee feeñal la ñuy woote ba am doole. Ñu gën a dem tuuti ay buur ñëw ci jamono yi nga xam ne ay buur yoo xam ne dañ doon jàng li ñuy tudde ilmul kalaam, ñu yabal nit ñi ñu di ko jàngi, ñooña dem traduire ay téere yu bari yoo xam ne yuy tasaare ak réer la, ñëw daal di koy tas ci jullit ñi. Am ca buur boo xam ne dafa demoon ba sori ci mbir yooya lool, muy pas-pasu i'tizal, mu yoroon ko, yoroon ay gëm-gëm yu doy waar. Bokkoon na ca gëm ne Alquran dañ ko bind ba tàmbali woon ca di ca forcé nit ña. Loola tolloo woon ak jamonoy al imam Ahmad Ibnu Hanbal. Al imam Ahmad Ibnu Hanbal jóg leeral mbir ma ca nam gën a leere ci alquran ak sunna, wan ne lii ngeen nekk ak sànkute la. Buur booba jàpp ko di ko ca dóor ka tëje ka ba teg na ko ci ay coono yu kenn xamul. Waaye xam nga mbirum buur dafay am doole. Boroom xam-xam ya nga xam ne nguura leen ñor, ñu daal cay ànd ak moom di gën a dëgëral pas-pas yooya, di ca gën a bind téere, di ca gën a kii, ba yooya mujj nag doon ay kuréel yu mag a mag a mag a mag. Kuréel bu ci dem ba gën a mag rek da ngay dem bu mu jàgg beneen kuréel soqi koo cee ñoom. Noonu la ñuy def di jurante. Loolu lu ñu war a jàngat la, maanaam kuréel yi ni ñuy juralante ak ka lay leeralal yoon wi. Am na benn matière bu tudd usulul firaq, maddatu usulul firaq, boo ko doon jàng loolu la lay jàngal. Kuréel yi ngay gis ci kaw suuf, kuréel boo ci gis dafa am ci bu mu soqi ko, lan fan la sosoo, ndaka la def ba am histoire am, ci ñan la jóge, ñooñee kuréel ba njëkk a bokk ban la ak nangam. Nga gis ni ñuy jurantee, nga yëg ne bidaa dafay mel ne xar moomu nga xam ne day neef rek, day jur, day jur, bu juree bi mu jàgg ba mu juraat, mu juraat, mu juraat, day gën di bari rek, di gën di bari rek, di gën di bari. Te kat kuréel bu ciy door a juddu lu tuuti lay doon, waaye day dem tuuti rek ay nit ñëw di ko dëgëral, di ko dëgëral ba mujj mën naa toll noo xam ne kenn du mas a ñemeetee wax ne bii kuréel nekkul ci dëgg, te fekk ci caaxaan dong la. Waaye nit ña ko topp dañuy bari. Bu yàggee booba beneen kuréel door caa juddoowaat, mu doonaat as kuréel su ndaw, waaye day demaat bu jàgg moom it mu baree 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 bari ba kenn duutu mën a sikki sàkk ne bii kuréel mës ta nekk ci dëgg. Noonu lay def rek di dem. Waaye nag loola kamiy jaaxal mooy ka xamul siraatul mustaqim, ka xamul yoon wa, ka xamul alquran ak sunna. Moom bu gisee lool rek day daal di jaaxle, daal di takk mbir mi ci ay mbooloo ak doole ak yu mel noonu, daal di ni lii moom munta bañ a doon dëgg ndax mbooloo ma nañ bareek doole ja. Waaye ka xam alquran ak sunna moom day xam ne loolu nekkul li ñuy natte dëgg ak caaxaan. Waaye li ñuy natte dëgg ak caaxaan mooy dëgg moom mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Lu ko wuuteel ak leneen lu mën di doon ak nu mën a toll ak lu mu am am doole munta doon dëgg mukk, ay caaxaan rek la mën a doon. Mu ne kon yoon woowu mooy yoonu saxaaba ya, faman baadahum ak ñi ñëw ci seen gannaaw, mimman qafa asarahum, ca ña nga xam ne dañoo xeeñcu seeni jeexiit fi jamii abwaabi diin, ci mbooleem bunti diine yi, min at tawxiidi, ci tawxiid, wal ibaadaat ak jaamu Yàlla yi, wa naxwiha ak yu mel ne moom. Ña nga xam ne dañoo topp saxaaba ya ci mbooleem bunti diine yi, bu dee ci tawxiid la saxaaba ya wax lañ doon wax, bu dee ci jaamu Yàlla na saxaaba ya doon jaamoo Yàlla la ñuy jaamoo Yàlla, duñ indi ay bidaa, duñ indi it ay melokaan yoo xam ne saxaaba ya xamuñ ko woon ci seeni jaamu Yàlla. Bu dee ci jikko it dañuy yar seen bopp ci jikko comme na saxaaba ya daan yare seen bopp ci jikko, nga xam ne seeni jikko dafay nuroog jikkooy saxaaba ya. Lii nag point bu ama am solo la. Nit ki bu mu jàpp ne moom mi ngi ci yoonu salafu saalix bu dee ne pas-pasam wér na te fekk xoolul ay jikkoom ba xam. Nit ki toog rek naan ana salafi, man salafi la, salafi la, salafi la, ndekete woote salafi gi lim ci jublu yépp mooy ci pas-pas. Waaye boo doon xool jikkoom yëg ne jikkoom moom du ci salafi, jikko ja moom du salafi. Lépp yi nga xam ne ci jikko yu bon yi la, nga xam ne nekkul woon yoonu saxaaba ya ak taabi'oon yi, moom day nekk ci moom. Ba pare mu ne salafi. Salafi ci lan? Salafi di wor, salafi di rëy, salafi di am iñaan, salafi di dox ci tàqale ay diggante nit, salafi di rambaaj. Ndax saxaaba yi loolu seen yoon la woon? Kon mi ngi nax boppam. Moo tax salafi gi boo ko xasee wax ab engagement la bu am solo boo xam ne nanga ci bàyyi xel. Salafi laa ci pas-pas mooy du ma gëm lu dul la saxaaba ya gëmoon ak taabi'oon ya. Salafi laa ci jaamu Yàlla mooy du ma jaamoo Yàlla lu dul na ñooñee doon jaamoo Yàlla. Waaye salafi laa ci jikko ak jëflante.
Mooy ñooña nañ doon jëflante ak seeni jikko, man it moom laa yor. Kon engagement la boo xam ne nawul nag, bu rëy rëy la ci bu dee nit ki xam na li muy wax lu mu. Ñeneen keneen gis ne salafi gi moom mooy après pas-pas bi dëgg la sax dana ñëw ci jikko yéeg yooyu, waaye ci feeñ yi, masalan sikkim bi comme que day feeñ, salafi la ciy doon. Yu col gi day feeñ, salafi la ci doon. Waaye yu nëbb yi nag, yi nga xam ne moom digganteem ak boroomam la, kooku moom du ci doon salafi. Déedéet, ba tey awagul ci yoonu saxaaba yi. Saxaaba yi nañ doon guddale seeni sikkim, seeni yére daawuñ ko isbaal, yi feeñ yooyu nga xam ne seeni màndarga la woon, noona la seen biir it dëppoo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom seen biir sax da nga naan moo gën sax seen bitti, moo gën sax seen bitti. Léegi nag nit ki heure bu yëgee ne biiram wuute na ak bitteem, na xam ne salaf yi googu muy waxet ba tey mi ngi ciy nax boppam, ba tey mi ngi ciy nax boppam, maanaam des na, des na. Kon baatub salaf yi gi nekkul lu yomb, engagement bu am doole la. Moo tax ma ne nekkul ay tur de mbir mi. Bis buñ ko jàppee ne aw tur la rek, mooy am mbooloo la moo xam ne askanoo nga ci rek, bokk nga ci rek, yàq nañ ko. Du loolu, du am mbooloo moo xam ne da ngay ñëw rek askanoo naa ci, jël nga tur wi rek demal sa yoon, lu la neex def, nu la neex mel, lu la neex déedéet. Waaye ay gëm-gëm la ak i jëf. Mooy daal lay saxaaba ya ak taabi'un ya nekkoon, man maa nga ca, ci pas-pas maa nga ca, ci jaamu Yàlla maa nga ca, ci jikko maa nga ca, ci jëflante maa nga ca. Loolu kon li muy jur mooy lan? Nañee meloon laay mel. Dëgg la nag, nit ki dana defi erreur, dana defi njuumte, léeg-léeg mu sàggan, léeg-léeg ay gàttañ lu dal ko, waaye nag toujours nay fàttali boppam yoon bi mu jël wan yoon la, ba erreur yooyu lu mu ci gis rek mu gaaw réparé ko. Bu demee ba yàgg nag mu yëg ne ah moom kat baat bi muy wootewu am na bunt boo xam ne moom dundatu ko ca, mu teel a bàyyiwaat xel ah baadu dama bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax luñ dul def. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluun. Merum Yàlla rëy na ci ngeen di wax lu ngeen dul def. Kon maa ngi naan man salafi laa, mooy damay topp saxaaba ya ak taabi'un ya, te man kat xam naa ne lii may def nii moom du yoonu saxaaba ya ak taabi'un ya. Kon baadu man dama dëgguwul. Bu ko defee mu réparé boppam, noonu rek la koy defee. Nekkul ne nag nit ki day nekk maasum, mooy koo xam ne du juum wala day aw ci yoon wa rek te du wàcc mukk mukk mukk, waaye day jéem a réparé boppam fu mu toll ci jéem a dëppale aw yoonam ak yoonu ñooña. Mu ne mutamayizan biltizaami aathaari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu doon kuy ràññiku ci tënku ci jeexantalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci ay asaram, mooy lépp loo xam ne yonent bi digle na ko, wala daana ko def, wala daana ko wax, wala yoonu yonent bi ci boppam daal mu tënk ci boppam. Wa tawdifi sunani ala nafsik, nee na na ngay sunna yi na nga koy pratiquer, di ko jëfe ci sa bopp, maanaam di ko pratiquer, di ko appliquer. Mbir mu ne la cay sunna na nga koy def, mbir mu ne rek. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka amul woon wenn waxtu bu muy toll lu dul ne am na sunna bu mu fa daan def. Nit ki dëgg bu jéemee jël yoon wii noonu lay def, sunna yi da koy jéem a fonk. Mu ne wa tarkil jidaal, muy bàyyi nag werante. Al jidaal wal miraa mooy werante rek ak coowoog ŋaayoog yooyu, xiiroo bi, nee na loolu na ko bàyyi. Lii moo ñu nar a yàqal léegi ci ji jamono, mooy werante bi ak ŋaayoo bi dafa bari, dafa bari. Moo xam diggante ci ki ne dafa bëgg a tënk boppam ci yoonu alquran ak sunna, ak kane bëggu cee tënk boppam, seen diggante coow li bari na ba ëpp. Wala ñoom seen biir ñi ne dañoo bëgg a tënk seen bopp ci alquran ak sunna, seen biir ci boppam dafa amaati coow. Coow loolu nag daanaka amul benn njariñ, amul benn njariñ. Mbir ma nañ ko def fulla ak fayda. Fulla ak fayda ja mooy lan? Ña toll ci jàng nañuy jàng, jërul ñuy bari coow, parce que jàng lañ gën a soxla ca ñoom. Te it buñ coowee te ña ngay jàng te pareeguñu wala àggaguñu fañ war a toll ca njàng, la muy jur mooy yàq, ndax danañ wax lu ñu war te wax, te danañ dugal seen bopp ci guta. Buñ jàngee ba pare nañ jàngale, loolu doo nga yoon du weneen.
Jàng nañ ba pare, nañ ñëwaat di jàngal nit ñi lañ jàngoon. Jàng moom, jàngale moom aw yoon la wu yaatu woo xam ne kenn ayiwu ko kenn, te ku koy defit dara du la ci fekk, benn jafe-jafe doo ko ci dund. Nga jàngal nit ña la nga jàngale woon, la nga jànge woon. Boo ko jàngalee rek Yàlla mën na caa gindi ku ko ca soob, wala mu jariñ ci ku ko ca soob. Ndiki noonu nañuy taalif wala yoonu jàngale yi moom bari na, nekkul rek te toog di jàngale, waaye yooni jàngale yi bari na, xutba yaag, conférence yaag, taalif téere yaag, yépp ci njàngale la bokk. Jàngale moom mooy la nga xam nga fexe ba mu génn rek dem ci keneen. Amaa toog di sànnantey kàddu, kii di wax kii di ko delloo, ñuy saagantey sëriñ wala yu demee noonu, du dara lu dul yoonu fitna. Te doo gis mukk ña koy def kee jóge ca ñële ñëw fekk si kii, ndax ne kat dangaa saaga sama sëriñ ba ma gëm li nga gëm, léegi kon dama lay fekk si. Wala moom mu ne la moom it saaga naa la ba léegi man it gëm nga li ma gëm, dama lay fekk si. Ab saagante kan moo ci mën a xëcc nit? Kenn du ci xëcc nit. Boobaa lay am mooy di ngeen di gën di sore. Saaga yoo saagante yooyu, wala boog waxante wax yu ñaaw jooju, wala boog waxante wax yu ñagas yooyu, la muy indi mooy yéene ngi tabax seen diggante ab miir boo xam ne du kenn duutu ko mën a toj. Waaye nag miir ba bu doon ne diggante ñaar ñii di waxante rek la, doonul lu garaaw, parce que ñaar ñooñu sax ñaare moom duñ fekk seente, moom duñ fekk seente. Waaye fa mu gën a garaawee moo di ne ka nekk fële te moom xamul woon ci mbir yi dara, ndeysaan bëgg diine lool, ku ko teeloon a jàngal diine mu man mu da koy xam, daal di koy mën a pratiquer. Bis bu yamee ci xuloo yii, lam koy jural moom fam ca féete rek la cay féete, mooy ca kële mu di ko xoolee bët bu bon, boo moytul sax moom ci boppam mu ñëw bokk si ci xuloo bi, tàmbalee wax kii nga xam ne da koy jàppe rek comme guerre yi di am diggante ay xeet, wala guerre yi di am ci diggante ay yooyu noonu, foofu rek la koy daal di jàppe. Bu ko defee loola moo gën a gaaw ci bolake ab woote. Waaye bu dee ne fexe nañ ba sori woowa yoon, awuñ ci jël rek yoonu jàng ak jàngale. Ñi toll ci jàng nañ jàngi, ña toll ci jàngale ñoom it ñu sawar lool ca njàngale ma, di tas xam-xam ba ca nam gën a sedde. Jërul ñoom it ñuy indi fitna ca nañ koy tase, nañ koy tas rek ci ndànk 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 ndànk. Bu yàggee rek Yàlla mën na leen a defal barke boo xam ne mbir ma na muy gaawe sax daf leen di yéem. Te woowu yoon daanaka fitna du ci am mukk. Fii ñi ngi tege ci yoon woowu fitna du ci am. Wala yoon nag moom daa ànd ak ay la muy àndal, moom dafa ànd ak la muy àndal, mooy fitna da cay jóge, fitna joo xam ne bu jógee kenn xamul fu mu mën a àgg. Kon loolu nga xam ne moom lañ tàmbalee gis ci ji jamono, ay groupe bi WhatsApp yoo xam ne ay nit dañ ciy nekk, yoo xam ne lañ fay def du jàng ak jàngale, waaye lañ fay def mooy kii day wax ŋàññi ñee ca yem leen xamal ci yu ñaaw, léeg-léeg mu tuddi tur kële daal di wax delloo ko ko, ŋàññi ñii ca lam leen xamal ci lu ñaaw, mbaa sax mu sos dolli ca. Loolu du dara lu dul lu yàqal daawa bi, amul du am indilul daawa bi benn njariñ, waaye daf koy delloo gannaaw. Nit ki nag bu xasee xam ne mbir mii day delloo gannaaw lislaam, te moom mu dëggu ci ne lislaam moo ko tax a jóg, loola moom du ko defete, da koy bàyyi, day xam ne du yoon, mu génn ca, daal di koy bàyyi teg ko fële. Temps bam ca daan def ci dàggasenteeg ñooñu, mu def ko léegi ci jàng ak jàngale. Bu doon ko toll ci jànga tàll temps boobu dañ naan ko demal nga def ko ci toog ci ab xalqa, parce que moo ëpp njariñ, mooy tax nga mën a dooni borom xam-xam boo xam ne bu ëllëgee aw xeetu la mën nga leen a gindi. Bari na ndaw loo xam ne effort ba muy def ci yu mel nii, bu ko defoon ci xam-xam bu bare bari lay am. Waaye foo fekk ka gën a ittewoo yu mel noonu day mujj sax delloo gannaaw am njàng. La muy gën a ittewoo rek toog dàggasante kii, dàggasante kii, dàggasante boo xam ne du jeex du xaaj. Boo jógee ci catégorie boobu nga ñëw nag ci biir ñi nga xam ne dañ ne dañoo bëgg a tënk seen bopp ci alquran ak sunna, léegi da ngay gis coow li dafa bari seen biir trop. Moo xam ci ay jiiñante yu ñuy jiiñante seen biir ay mbir, kii naan léegi kii daa wàcc yoon wi, wala kii jeng na, wala kii def ni, yooyu yëpp ci leen di tardeel la bokk. La waroon mooy ñu gën a góorgóorlu ñoom ñépp ci jàng xam-xam ak jàngale ko ak dund ko, jóg nag ànd doon benn, jàppoo ñoom ñépp doon benn kàddu, fas yéene jàllale diine Yàlla ji. Waaye ñoom ñi war a ànd bëgg war a jàllale diine Yàlla ji, bu dee ñoom seen bopp ñoo toog di ŋaayoo, kan moo fi jàllale diine Yàlla ji? Kenn.
Kon au lieu que mbir may gën di tas, mbir ma moom day gën di xat. Ñoom ña ko waroon a tas, bu dee ne amatuñu jot lu dul ña nga nekk seen biir, kii di xas kii, kii di xas kii, kii di def lii, kii di def lii, nga xam ne tëlatuñ kenn, ñoom seen bopp lañ tal. Boobaa mbir ma duutu dem. Yii yëpp ay point la yoo xam ne seytaane dong moo koy jàllale. Mu des nag nit ki moom na xam moom lan moo ko tax a jóg. Li ko tax a jóg mooy dimbali Yàlla akub yonentam. Li ko tax a jóg mooy diine Yàlla ji jëm kaw, ñépp jot ci. Lépp lu mu dem nag ba turwe ne lii moom lu ci seytaane dugal la, bu ci ñépp doon bokkit moom bu mu ca bokk, na ci génn ba set ca wecc, aw ca yoon wa nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Beneen mbir bi nekk foofu mooy mbirum der da ciy am. Gis ngeen wàllu ird, muy wàllu deru nit, Yàlla daf koo teg fu sore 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 sore, bëggul ku ko laal, bëggul ku ko laal. Xadiis yi ci root boo ko dee xool tàng na tàngaay goo xam ne danga naan lii moom maara day taali, kenn mësta gis loolu, kenn mësta gis loolu. Xadiis yu tàng la. Te buntu bii may wax nii kenn mënu cee dugg sori ci lu dul ne da nga laal deru nit, foo jaar di wax ci nit. Yaa xam nag wax joojee ngay wax ci nit ka da ngaa jàpp ne yaa ngi jihaad fi sabilillah. Ñenn ñi loolu lañ koy foogee, di wax ci nit jàpp nañ moom mi ngi jihaad fi sabilillah, fekk mi ngi dugal boppam te yëgu ko. Képp koo wax ci moom bu ëllëgee yaa ak moom yawmal qiyaam da ngeen koy layoo. Nga nit ki ñëw nag di jàpp ci deru nit, di ci wax, di ci wax, di ci wax, di ci wax, di ko yàq, di ko yàq, bu ëllëgee yawmal qiyaam ah borom bi àtte la ak moom. Ñaata tuyaaba la nar a jël ci yow? Kenn xamu ko, kenn xamu ko. Te fekki sax boo dee xool dëgg-dëgg yooyee ñuy tuumalante yu ci bari du doon sax dëgg. Ay xam nga tuuma dafa yomba fabrique. Ku bëgg a tuumaal nit rek mën ngaa jékki-jékki mu ne moom day def nangam, wala moom de dugg na sàngam, wala moom de léegi nangam, moom de nangam. Yow ma ko njëkk a wax, moom ma ko njëkk a wax ragalul Yàlla. Mën naa fekk sax loo xam ne am na mu am lu mu ca dolli, am nu mu ko laxase, am nu mu ko duggale, am nu mu ko génne, ba da ngay jàpp ne yow ma koy déglu da ngay jàpp ne lii moom mënta ñàkk a bañ a am. Fekk dëgg dëgg bis boo ko demoon ba wóorli ko, ba wóorli ko, da ngay yëg ne amul. Bu ko defee nit ka ko dégg nag daa di fiir ci diineem, daan ne ah kooku kay comme que noonu lay def, kon kooku moom mbiram nañ ko moytu, daa di tàmbalee jug di wax ci deram, di ko yàq. Waaw Yàlla moom ndax boo ñëwee taxaw ci kanamam ëllëg bu lay àtte dana la ca génnee nga ne man kat ci diw rek laa jële woon, gëm la mu waxoon rek moo taxoon ma doon wax lee, loola aw lay la ci kanamam. Sa deru mbokk jullit la de, loolu du lay de. Boobaa da ngay xam ne kon dugal nga sa bopp ci gutu gu rëy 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 rëy. Jëmmi ne yaa waxoon lii ci diw, ñaar rek a mën a am. Li nga wax lu am la ci ni nga ko waxee, mooy kii day yàq ci diine ji bu wóor a wóor a wóor a wóor. Ah kon day moom wala dang lii tuuma la, laal nga ci musiba dal na la. Te wax yii ñuy waxante suñ biir yu ci bari ay tuumay kese la. Moo tax ab jullit dafa war a nekk koo xam ne dafa yeewu. Yeewu gi mooy lan? Du ma bàyyi nit di alag boppam di ma alagaale, mooy tuuma yooyu du ma ci nangoo dugg. Kon ñu bàyyi la nga nodd insha allah. Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Kon mu ne ak bàyyi werante woowu. Mu ne wal xawdi fi ilmil kalaam, ndiki noonu bàyyi xuus ci xam-xam boobu ñuy tudde ilmul kalaam, mooy xam-xamu ñooñu nga xam ne dañ ne ñoom pas-pas ak yu mel noonu xel lañ ci jiital, daal di tàmbali di indi seeni reegal. Ci reegal yooyu ci la ñuy awee pour am ay résultat. Ñu ne masalan Yàlla fan la nekk, au lieu que ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu leeralal leen ko, wala ci alquran, ñu ne ci xel lañ koy teg, daal di tàmbalee indi seeni reegal di teg. Reegal yooya moo leen di sànq. Da ngay dem kon ba nga xam ne ñoom da nga ci gis koo xam ne lam fa muy mujj àgg mooy wedd Yàlla daanaka, parce que danaan la Yàlla kat nekkul ci kaw, nekkul ci suuf, nekkul ci côté bi, nekkul ci côté bi, mooy ñeenti jiha yi nekkul ci benn, nekkul it ci digg bi.
Loolu lu muy firi muy nekkul fenn. Bu ñu ne la woon fenn mooy lan? Mooy amul. Lu nekkul, lu amul fenn fu muy nekk, neel mooy lu nekkul ci benn ci côté yi, amul fenn. Bu ko dee jeex na. Ñu ne Yàlla kon du nekk ci kaw, du nekk ci suuf, du nekk ci côté yii, du maanaam daal ci gàttal boo asamaan sa ca kaw nekku fa, boo wàccee ci suuf nekku fi, boo nekkee ci côté moom nekku fi. Loolu muy firi amul. Ñeneen ña daal di topp seeni reegal ba mu jox leen ni leen Yàlla mi ngi fépp. Duñ wax ne ma nga ci kaw aras wala dañ naan mi ngi fépp. Loolu lu muy firi muy lépp Yàlla la. Te ñoom ñépp boo gisee ñu àgg si ci résultat yu mel noonu, ilmul kalaam bii lañ topp, muy ay muqaddimaat lañ topp. Muqaddimaat yooyu da lay tegal lii, lii lay jur, lii lii li ci gën a bari ci xam-xamu mantiq lañ koy jëlee. Buñ ko toppee ba pare nag daal di koy appliquer ci kaw borom bi tabaraka wa taala, mu jox leen résultat yu mel nii, mooy ñu weddi Yàlla. Boo gisee ñoom ñu bari ci ñoom yenn sifaat yi ñu koy ta'wil, duñ ko nangoo gëm ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Masalan Yàlla day ree, noonu la yonente bi wax, niki noonu day wàcc. Ñu ne loolu déedéet, ndax seen régal yooyu ñuy teg ci lañ sukkandiku. Moom kat kon bu doon ree day nekk jaareex, mooy nekk nit comme ñun ak yu mel noonu. Foofu la ñuy teg ay régal yoo xam ne seen xelal leen ko jox, ñu topp ko topp ko topp ko balam leen jural mooy ñu weddi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam-xam booba ay borom xam-xam yu mag a mag a mag dañ caa sànku, sànku ca sànke ca, ndax dañoo dem ba di ca taalif, dem ba jàpp ne wàllu pas-pas moom kenn waratu koo ñëw rek jànge ko ci xadiis yi ak aaya yi, dégge ko ni ko yonent bi waxee dem. Waaye ñu naan la boo dee jàng moom foofa ngay njëkkee. Nga dégg ñu naan la li njëkk a war ci yow boo dee jàng Yàlla, au lieu que ñu ne la mooy nga jàng Alxuraan sunna xam Yàlla, ñu ne la mooy an nazar, mooy da ngay xool ak di observer, mooy da ngay dellu ci seen régal yooyu rek. Nee na ci loola ngay xamee Yàlla, mooy sa xel. Kon sa xel boo ci bëggee xamee Yàlla, ñu daal lay tegal seen régal yooyu ñu lay tegal muqaddimaat yooyu. Buñ ci paree rek boo koy topp di weddi Yàlla, mbaa boo ko weddiwul it da nga taawil, mbaa da nga dàq lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaloon. Moo tax xeetu xam-xam boobu ñaar ñoo ci mën a mucc, kenn ki da ci loru. Ñi ci mën a mucc ñaar la, mooy ka ko xam ba peeg ko, kooku dana ca mucc ndax dana dem ba xam ne lii du dara. Ñaareel ba mooy ka ko xamul dana ca mucc parce que xamu ko, waaye ka nekk ca biir àggagul ca fee moom da ciy lab. Maanaam ka nga xam ne dugg na ca, tàmbale koo jàng, tàmbale caa kii, te péegagul xam-xam bi, du xamagun yàqute xam-xam bi, day jàpp ne mi ngi ci xam-xam bu wóor, jàpp ne yooyu ñuy wax noonu lu taxaw la, te dañ cee mën a coow coow lu baree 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 bari, loolaa koy labal. Waaye ña ko xam dëgg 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 ñooña dañuy dem ba xam ne lii du dara. Moo tax ku mel ne Cheikhul Islam Ibn Taymiya nga xam ne xam-xam yooyu da koo xamoon a xamoon a xam, da koo xam ba pare daal leen di taalifal wan ne leen lii xam-xam da dul dara sax far. Borom xel mu ñor sax itte woowu ko ndax dafa yàqu. Te dañ la ciy waxal ay mbir yoo xam ne yëg li ñuy tuddee istilaahaat yi ñu lay jox day benn yu rëy rëy rëy, nga xam ne boo koy jàng da ngay jàpp ne nag fi yaa ngi door a jàng xam-xam. Fekk boo demee ba pare ci da ngay yëg ne ay njuumte yu baree baree bare ñoo nekk ci fondement bi, dadul dara sax far. Kon ki nga xam ne moom daa bëgg a sàmm diineem, la gën sax mooy mu bañ caa dugg far, bu mu ci dugg di ko jàng. Bu demee ba di ko jàng it, na ko jànge ci loxoy ñoo xam ne dañ koy wan yi ca nekk ci ay mbonte, waaye bu mu ko jànge ci ku ko gëm, ndax bu ko jàngee ci ku ko gëm kat loolu mën na koo jural mu dem ba gëm ko ba topp ko. Waaye bu dee da koy jànge ci koo xam ne xam na yi ci nekk ci ay erreur te xam ko lool ba maîtriser ko ba mën koo dindi, parce que xam-xam la bu gaaw ci dugal nit ci bopp nit subha, mooy ay lënt. Mën nga koo jànge sax ci ku ko xam, waaye am ca lënt moo xam ne moom amul capacité dindi ko, lënt ma far des teew. Loolu bu ko defee loolu day yàq pas-pas. Mu ne na nga koy moytu. Niki noonu wamaa yajlibul asaam, lépp luy indi ay bàkkaar, wa yasuddu an shara, Muy baare nit ki ci sharia, baare nit ki ci topp li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, loolu na nga koy moytu. Mu ne qaala Dahabi rahimahullah, al imam Dahabi nee na wa saxa an Daara Qutni annahu qaal, nee na wér na ne al imam Daara Qutni nee na ma shay'un abgada ilayya min ilmi al kalaam, nee na amul dara loo xam ne moom laa gën a bañ ci xam-xam kalaam, xam-xam boobu nee na moom laa gën a bañ ci xam-xam yi. Qultu, al imam Zahabi nee na lam yadxul rajulu abadan fi ilmi alkalaami wala aljidaal. Al imam Daaru Qutni moomu day must nangoo dugg mukk di xuus ci xam-xam boobu, ndiki noonu xam-xamu werante yooyu. Wala xaada fi dalik, musu caa xuus, bal kaana salafiyan, moom ko doon topp ngirum salafu saalix la woon. Xam-xam bii nag li ci doy waar mooy léegi dañ koo dugal ci xam-xam yoo xam ne mënoo jàng diine ba xam ko te doo ko jàng, lu mel ne ilmu usulil fiq, xam-xamu usulul fiq. Fi mu ne nii boo bëggee dégg fiq foo jaar da nga jàng xam-xamu usulul fiq, te ña gën a mage ca xam-xam booba da caa bokk ay kàngam yoo xam ne ci xam-xamu kalaam bii ay kàngam lañ ca. Dëgg la nag am na ca ñu cay taalif ñu mag ñu rëy ñoo xam ne ñoom loolu du seen mbir, waaye ilmu usulul fiq ci boppam ci ngir yu ci bari tey téere yañ ciy gën a sukkandiku wala boog ya nga xam ne dañ leen dañ caa fonk ba fonk, ña koy taalif dañuy laal ci xam-xam bii, dañ cay laal dugalaale ca seen kii yooyu nga xam ne boo koy jàng da ngay dem ba jàpp ne xam-xam bii moom jàng ko wóorte mën a ñàkk, ndax nañ la ko cay dugale, dañ ko cay dugal ba mu saf ca sàpp. Bu ko defee yow da ngay jàpp ne lii mënta ñàkk, te fekk moo ne bokkul sax ci diine ji. Ñi sànk ñëpp moo leen sànk. Ñaareel ba am ay réew yoo xam ne ca pas-pas ya nga xam ne ci xam-xam bii lañ ko fondé moom la ñuy laal. Ñooñe dañuy dem ba xam-xam bii dañ koy fob nag di ko tas ak doole, ndax dañ naan la mooy xam-xam bi nga xam ne ci nga mën a sukkandiku ba xam Yàlla, ci nga mën a sukkandiku ba xam tawxiid. Moo tax boo doon xool da ngay gis téere yi nga xam ne masalan ci yooye pas-pas lañ fondé wu, boo ko dee xool booy jàng tuuti rek tàmbalee gis muqaddimaat yeeg yooyu tàmbalee ñëw, mooy li aju ci xam-xamu ilmul kalaam, parce que xam-xam bi moo lal pas-pas yooyu. Lu mel ne masalan aqidatul ashariya, aqida boobu yëpp ci xam-xam bii la lalu, ilmul kalaam, maanaam seen muqaddimaat yii ci la ñuy doxee ñoom ñooñu. Niki noonu yeneen pas-pas yooyu nga xam ne sukkandikoowul ci alquran ak sunna, waaye ci xel lay sukkandikoo. Mu ne wa haulaai hum ahlu sunnati wal jamaa, ñii de ñooy waa sunna, ñooy waa mbooloo mayit, almuttabiuuna athaara rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñii ñooy ñi topp jeexintalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hum kama qaala cheikhu lislam Ibnu Taymiya rahimahullah, wa ahlu sunnati naqawatu lmuslimin wa hum xayru nnaasi linnaas. Nee na ñii dey ñoom dañoo mel ne ni cheikhul islam Ibnu Taymiya wax ne ahlu sunna wal jamaa day ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a sell ci jullit ñi, naqaawa mooy la ci ëpp solo, ñoom ñooy ñi gën ci nit ñi ngir nit ñi, ñoo gën ci nit ñi ci nit ñi, ndax ku leen topp ñu teg la ci yoonu njub, ku leen topp ñu àggale la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku leen topp bàyyi bidaa, ku leen topp awaat ca yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom ñooy ñi gën ci nit ñi ci nit ñi. Mën nañoo yamandiku fii insha allah, buñ ñëwaatee daal di àggale.